Guy Marius Sagna, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Am nañu mbégte lool dalal la ci matinalu Rewmi FM tey. Alors gis nañu la fan yi nga ànd ak maire Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias jëm ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ni ñuy séddoowee suuf si ne ci booru géej gi, ñu naan ko littoral. Tey Guy Marius, ndax mun nga wax sénégalais yi lay déglu littoral boobu ci ban situation la nekk?
Dama bëgg a fàttali mbokk yi ñuy déglu ne FRAPP France Dégage bi muy soobu ci xeexum caxat-caxatee suuf, du tey, du démb, du barki démb. Yaa ngi di fàttaliku ay weer ci ginnaaw boobu sax kenn tëjuma woon ci camp pénal. Ñun waa FRAPP ñu ngi àndoon ak waa Tivaouane Peulh, ak waa Gàddaay, ak waa Gerew, ak waa Kiñaabuur, ak ñeneen ak ñeneen ci naka la ñuy fexee ba aar askan wi ci samba boy yooyu nga xam ne dañoo bëgg a caxat-caxatee seen suuf. Ñaareel bi, balaay sax bés bi nga xam ne ci la ñu ànd ak Barthélémy Dias mu won ñu ñu doxantu ci corniche bi, gis ngeen ñu def fi benn conférence de presse boo xam ne ci wetu liggéeykatu PCC yi ak waa ABS amoon na fa waa Kiñaabuur, waa Ciloñ ak waa Dabia ak waa Ngéeñeen ñi nga xam ne ñoom itam ñu ngi joytu mbiru suuf. Kon nit wala mbootaay bu mel ni FRAPP day dox ci dëgg. Dëgg boobu moo xam dëgg Barthélémy Dias la, wala dëkk waa Dabia la, wala dëkk waa Balagulu la, wala dëgg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Benn ñaareel bi, li nga xam ne ñun moom la ñu xam ba pare gis ko démb ci géeju Ndakaaru, muy géeju Mermoz Sacré-Cœur, moo di ne wax dëgg yàlla dafa am benn mafia boo xam ne ñi ci bokk mooy ñi nekk ca kaw a kaw état bi, am seeni complice ñuy jàpp suufu askan wi di ko caxat-caxatee. Bàyyi wuñu benn suuf ci Sénégal ba ci suuf bi nga xam ne moo nekk ci géej gi. Or nag loolu moom dafa xaw a doy waar. Lu tax mu doy waar moo di ne yoon dafa wax ne suufu géej bi suuf boo xam ne la, c'est inaliénable, c'est imprescriptible, maanaam ñun ñëpp ko bokk, kenn mënu ko jaay. D'accord, na donte politiciens yi fexe nañ ba yokk ci yoon bi benn article boo xam ne dañoo wax ne président de la République mën na déclasser li ñuy woowee domaine public maritime, domaine public en fait naturel. Loolu la président yi def, ñu déclasser maanaam suufu géej bi ba nga xam ne ngeen gis ci ay hôtel, ngeen gis ci ay kër, ngeen gis ci daal yoo xam ne warul woon am, ndaxte intérêt général, maanaam intérêt askanu Sénégal moo sut intérêt diw ak diw ak diw bi nga xam ne Sall la sant wala APR la bokk mbaa Benno Bokk Yaakaar wala xaritu président Macky Sall. Or géej dafa bokk ci li nga xam ne day suuxat wérgu yaram, day jàppale nit ci wàllu wérgu yaram, ci bien-être am, ci bonheur am, d'accord, ci tedd ngam bu fekkee en fait mun nañ ko waxee noonu, ba nga xam ne kan mënuñu bàyyi seetaan ba nga xam ne fii ak ay at suñu doom yi dootuñu mun xam li nga xam ne moom mooy ndoxu géej lu muy saf, dootuñu mun a xam en fait dox ci tefes lu muy saf, ndaxte rek jaay nañ lépp, ak yi moo nañ lépp, golo di bëy baabun di dundee. Loolu daal lañu gis foofu ca géeju Mermoz Sacré-Cœur, maanaam aakimoo, d'accord, li nga xam ne ñëpp ko bokk, limu nit bu tuuti, d'accord, bëgg a aakimoo suufu géeju, suufu 16 millions de citoyens sénégalais.
Muy corniche bi. Alors architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa moom itam soobu ci xeex bi yàgg na, wax na ay mbir yu bees fan yi ñu génn, niki noonu journaliste bi di Madiambal Diagne. Yooyu le mbir bu fekkente ne lu wér la, mi ngi xamle ne kon séddoo bi ca kaw la tàmbale ni nga ko waxee. Loolu itam sabab collectif bi sàmm littoral bi wax ne dafay def plainte contre état du Sénégal. Ndax mun nañu jàpp ne FRAPP ànd na ci loolu et que xëy na sax dina ci bokk?
FRAPP France Dégage ànd na ci bépp jéego, d'accord, lépp lu ñu mun, bépp mébét bi nga xam ne dina tax benn mbir mi leer. Waaw, ndaxte nañ ko wax, dafa war a leer. Li suñu mbokk pulaar yi di wax naan yoo làpp nay leer, dañoo bëgg mbir yi leer, te lépp li doomu aadama, doomu Sénégal def tey jii nii, moo xam dem yoon wala organiser jury citoyen comme ni ñu koy proposé ci wàllu suuf si ak ñoom seen, ñun waa FRAPP loolu yëpp dinañ ko dooleel ngir ñu xam lan mooy dëgg. Ndaxte balaa ngaa xool looy def, naka ngay soppee affaire bi wala naka nga koy joyante, foog nga xam lan moo am. Waaw, ku am ak nu mu ko amee ak fu mu ko amee ak kan moo ko ko jox, lan moo des ak ñoom seen. Donc ñun lépp li nga xam ne daal dina tax en fait ñu leeral affaire yi, ñu xam dëgg bi, d'accord, dinañ ko dooleel, ndaxte ci kaw dëgg la ñu mun tabaxee Maanaam beneen Sénégal, Sénégal boo xam ne suufam ak suufu géejam dinañ ko saytu ci anam boo xam ne dëppoo na ak njëriñu askanu Sénégal et non njëriñu juróomi nit, 10 nit, 100 nit.
Da ngeen di ànd ci xeex yi ñu jot a sumb wala da ngeen di xàll seen yoonu bopp, def seen xeexu bopp aussi ngir dakkal caxat-caxate gi ci suuf?
Li kenn mën ñaar ko dàkk. Boo gisee barki démb ñu dem seeti maire Barthélémy Dias, ànd ak moom ci géeju Mermoz Sacré-Cœur, loolu day rek firndeel ne ñun bëgguñu demal suñu bopp. Boo gisee balaay sax ñuy dem seeti maire Barthélémy Dias, ñu fexe ba waa Kiñaabuur, waa Gerew, waa Ngéñeen, waa Dabia ak ñoom seen waa Tivaouane Peulh ñu def benn say, c'est parce que xam nañ ne li kenn mën ñaar wala ñett ko dàkk. Ñun jàpp ñu ne FRAPP moo am dëgg, moo am doole. Dañoo jàpp ne dëgg bi ngir mu feeñ nañu boole ñun ñëpp suñuy doole. Buñ ko boolewee dinañu may doole boo xam ne lu ñu wax état dina ko def, ndaxte nag dafa jot. Caxat-caxatee bii nga xam ne moom la ñuy caxat-caxatee suñu suuf ba ci suufu en fait géej dafa doy ngir war nañ ko dàkkal daal.
Alors bu ñu xoolee mbirum suuf yemul rek sax ci état, ndax yenn saa yi ñu tudd ci collectivité locale yi, maanaam maire yi, muy wone ni kon mbir mi problème national la te itam problème bu xóot la. Ci sa xalaat, nan la ñu war a def ba saafara ko, mbir mi daal di faju ba faaw?
Bu peccum liir daal rafetee, ndey ji moo jàpp en fait ci mbagg li. Donc mën nañ kon dolli ne peccum liir bu ñaawee ca ndey jalat itam. Donc bu ñu duutee baaraam maire yi, collectivité locale yi ñuy def naka sudul noonu ci wàllu suuf, dafa fekk ne dañoo am benn royuwaay boo xam ne doyul royuwaay, muy état. État du Sénégal ñi nekk ca bopp ja, jiital ci président Macky Sall, moo doxalee naka sudul noonu ci fànn yépp, rawatina ci fànnum saytu ni suuf. Te loolu wax dëgg yàlla war na bett ku nekk, ndaxte président Macky Sall ci boppam moo waxoon ne jafe-jafe yuñ koy tiis bés bu nekk, 100 boo jël 90 yi mbiru suuf la. Président de la République Macky Sall moo ko wax, waaye mbir mi lu mu wone mooy dafa ci tus. Donc président Macky Sall mi nga xam ne day jëfandikoo signature am ngir signal ay mbokkam, ay xaritam, d'accord, ay xëy na ñi koy jox xaalis, ay ñi nga xam ne ñoo koy jox budget de campagne électorale, ay xëy na ñi nga xam ne ñooy ëmbal, ñoo koy ëmbal sànkalam. Wax dëgg yàlla, signature boobu bu defee noonu, c'est normal que maire yi tamit jëfandikoo seen signature ci anam boo xam ne voilà, dañuy defar ñoom seen sànkal, d'accord. Te loolu dëppoowul ak njëriñu askan wi. Léegi nag lan moo ci war? Ñun waa FRAPP France Dégage jàpp nañ ne benn ba ñett lu mu néew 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 moo ñu war jamono ji. Benn, ñu dàkkal joxe suuf, ndaxte mbiru suuf Sénégal, moo xam suufu tefes ak suufu biir Sénégal, lëj na lëj joo xam ne wax dëgg yàlla waratuñ si dolli dara, loo ci dolli mu gën a lëj. Donc benn, nañu dàkkal joxe suuf. Ñaar, nañu def audit foncier, maanaam li nga xam ne xas nañ ko ba joxe 1960 ak léegi, nañ ko seet seetantal, xool lan la ñu joxe, lan la ñu joxewul, nu mu toll, li ñu joxe lan moo si dëppoo ak yoon ak lan moo si dëppoowul ak yoon. Ñu def donc audit foncier boobu, maanaam seet seetantal, d'accord, li nga xam ne moom moo am ci suuf, fan la bokk, kan lañ ko jox, kan moo ko jox, li ci des lan moo ci jaar yoon ak lan moo ci jaarul yoon. Beneen bi, ginnaaw boo dàkkalee joxe suuf, ñaareel bi nga def audit foncier, mooy nga am lu ñuy woowee code foncier. Waaw, code foncier ni mu amee code de la route. Xam nga boo amee code de la route, coow du bëri. Boo jàddee fii ñu ne la sens interdit, boo fa jàddee ñu jàpp la. Waaye code foncier dafa mel ni dañoo nekk ci ndumbelaan joo xam ne ku maanaam ku mën sa morom duma. D'accord, jën yu mag yi di lekk jën yu ndaw yi, segg yeeg bukki yeeg yooyu, waaw, di rey mburtu yeeg yooyu. Donc ñàkkum code de la route boobu, li tax mu am, c'est parce que ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi bëgguñu dara li nga xam ne da leen di tënk. Donc moo tax ñu fexe ba 1960 ak léegi amul code foncier. Moo tax nag ñetteel bi nga xam ne ñun moom la ñuy teg ci table bi, foog ñu am benn code foncier boo xam ne mooy naan doo jàdd fii, doo jaar fii, doo joxe lii, doo def lii, ngir affaire yi leer, mu tënk ñi nga xam ne ñoom ñooy signé. Ndaxte comme ñoom seen signature dafa woyof, comme ñoom seen signature dafa yolom, boo xamee ne politicien boo ko dénkee réew mun na jël signature bi jëfandikoo ko ci anam yoo xam ne dëppoowul ak ma réew, dëppoowul ak askanu Sénégal, nga tënk ko. Ngir tënk ko nag, Code foncier faw mu am.
Nga jàpp ne mbir mi aussi ci système la lalu, ndax dafa yaatu.
Waaw, 1960 ak léegi, boo xoolee li ci biir mbir mi, dafa mel ni benn mafia boo xam ne waaw, da nga bëgg a joxe suuf, nga joxe ko ci anam boo xam ne dëppoowul ak yoon, nga jox ko sa xarit. Waaye pour en fait nga am ñoo xam ne dañu la jàppale bu coow jibee, ah, nga mosal si tuuti benn kilifa diine, nga mosal si tuuti benn groupe de presse, nga mosal si tuuti benn haut gradé armée, nga mosal si tuuti ak ñoom seen xëy na sax ay mouvement citoyen, d'accord, ak ay parti opposition. Nga xam ne coow bu diggee, kilifa diine bi ñëw def benn homélie bu dee prêtre la, wala benn xutba bu dee kilifa diine musulman la, journaliste bi, maanaam groupe de presse bi, ñëw jéem a dëggal fen, d'accord. Ah, bu ñu nee waaw nañu génn, ñii ñu ngi génn, ñu ngi marche, mekki généraux yi nga xam ne, policiers yi nga xam ne bénéficié nañ ci suuf soo xam ne lewul, du dëgg du yoon, ñoom itam ñu yónnee seeni policiers ñu dóor askan wi. Doyul de, juge yi ñu mosal leen, wala boog ñenn ci juge yi, comme ça affaire bi bu eggee en fait ci kanamu yoon, ah, ñooñu itam fexe ba askan wi du mos a am ndam. Noonu la tëddee 1960 ak léegi. Loolu mooy système. Moo tax nag faw askan wi ubbi ay gëtam, xam ne système bii nga xam ne dafa ëmb ñenn ci politiciens yi, ñenn ci société civile ak ñenn ci mouvement citoyen yi, ñenn ci kilifa diine yi, ñenn ci woykat yi ak géwél yi, ñenn ci xawma ay groupe de presse ak ñoom seen, ba ci l'armée bi, ba ci ñi nga xam ne ñoo war a àtte. Système boobu du ñu mës a nangu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, bu ñu wàccee mu am keneen ku bees koo xam ne day naan damay toj kër sàngam, damay toj kër sàngam, damay toj kër sàngam, ndaxte fi mu nekk ci tefes bi du dëgg du yoon. Dinañ fexe ba dem ba wàcc ngañ toog, waaw, dinañ fexe ba 6 wàcc waaye 9 na ko remplacer, waaw. Donc dinañ fexe daal ba góor ak jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a soppar ñi saytu winu suuf si, ñoom ñoo bëgg a yoonal, d'accord, suuf si nga xam ne pàkk yi nga xam ne joxe nañ ko, ñooñu dinañ fexe daal ba bu leen askan wi fal, wala askan wi bu ñu leen falee na am coup d'état électoral, putsch électoral, wala ñu fexe ba jël ay parrainage yoo xam ne dinañ dàq ñooñu ci maanaam ci élection présidentielle wala élection législative. Donc affaire bi système bu rëy a rëy la, mafia bu rëy a rëy la. Askan wi nag foog mu ubbi gëtam, xam ne kon ah, li muy xeexal lu am doole la, waaye nag kuy bëree daan. Donc foog ñu ànd bëre, foog ñu ànd sàmm suñu suuf, sàmm suñu tefes ngir suñuy doom ak suñuy sët ah mën a xam dox ci suufu géej, ndoxu géej bi di ñëw ci sa tànk lu muy saf. Ndaxte bu ñu moytuwulee, bu ñu toogee seetaan, suñuy doom du ñu mës a xam ndoxu géej ndax am na xorom wala ndax am na suukar.
Alors ñu ñëw ci mbas mi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund ba paak léegi am na 3 weer. Noo jàngatee xeex wi, ni nu ko doxalee ak itam yorin wi ñeel kilifa yi?
Président Macky Sall dafa laaj. Tey jii nii ñu ngi am lu ëpp 50 doomu aadama ci Sénégal yi gaañu. Yal na leen Yàlla yërëm. Maa ngi jébbal sama njaal ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni mbokk. Waaye président Macky Sall 2012 ak léegi bu saytu woon ci beneen anam am amu Sénégal, budget wu Sénégal, d'accord, du ñu am lu toll ci lu ëpp 50 doomu aadama yu gaañu tey jii nii. Ndaxte kat président Macky Sall dafa bokk ci femme ak homme politique yi nga xam ne, politiciens yi nga xam ne 1960 ak léegi dañoo jiital ñoom seen tedd nga, seen teranga ci kaw njëriñu askanu Sénégal. Moo tax nag ñu xañ askanu Sénégal médecin yu doy, infirmier yu doy, gants yu doy, masque yu doy, appareil respiratoire yu doy. Nu ñu leen ko xañee mooy cëral seen bopp ay fonds politique, cëral seen bopp ay chargé de mission yoo xam ne amuñu benn njëriñ, cëral seen bopp ay HCCT, xawma Conseil économique, social et environnemental, Commission nationale du dialogue des territoires ak ñoom seen yi nga xam ne amul benn njëriñ lu dul di tappale mbiru politicien, di fa dugal seeni mbokk, seeni xarit, ñeneen di jàppale ci wàllu politique. Noonu la ñu xañee système mu santé, wérgu yaramu Sénégal. Noonu la ñu xañee kër docteur ci gants yu doy, ci personnel bu doy bu qualifié, ci jumtuwaay yu doy ngir mën xeex ni mu waree li nga xam ne moom mooy mbas mi. Kon bokk bi yóbboo ñu wax ne bëri na ñi dee ci mbas mi ak ci yeneen jàngoro yi. Wax dëgg Yàlla, du ndogalu Yàlla, ndogalu ñi nga xam ne mooy mafia bi nekk ci bopp réew mi, bi ngànk réew mi, di ko seeñu, di ko seeñu ba mënuñu am am bu doy boo xam ne day jàppale waa kër docteur, infirmier, médecin Ci jumtuwaay ak ñoom seen.
Ñu wax ci mbirum George Floyd ngir jeexal, doomu Amérique boobu nga xam ne nit ku ñuul la, ñu faat ko. Yow, noo jàngatee cellaaralu njiitu réewu Afrique yi wala ñu ci gën a bari?
Waaw, moom kay tekkaaral bi nga xam ne li ëpp ci ndaw yi askan yi ñu fal ci biir Afrique, tekkaaral boobu, foog ñu ñaawlu ko ba fu ñaawlu yam, ndaxte ñoom ñi nga xam ne ñoo ne tekk tey, ñoom ñoo yàqamte woon naan "Je suis Charlie". Nañ ko fàttaliku, ñoom ñoo yàqamte woon wax "Je suis Charlie". Tey jii nii ñu ne pat, waaye pattaaral boobu ak tekkaaral boobu, li ko waral benn ba ñaar ba ñett la xëy na. Benn bi mooy président Macky Sall moo la gën a xam ne ñenn ci policiers yi ñoom ñoo rey Elimane Touré ci commissariat bu Port, rey Pape Sarr ci commissariat Thiaroye, rey ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Timéra ak auto police, rey ki nga xam ne mooy Seck Ndiaye ci néegam ak juróomi policiers yi ko dóor ba bakkanam rot, ak ñeneen ak ñeneen, ndaxte liste bi gudd na. Waaw, léegi président boobu xam loolu, bu dee nit la, bu dee deret mooy daw ci biir yaramam, est-ce que dina am fit wax "Je suis George Floyd" te musul wax ne "Je suis Pape Sarr, je suis Abdoulaye Timéra, je suis Seck Ndiaye, je suis xawma Elimane Touré" ak ñoom seen? Loolu mooy benn jafe-jafe. Te li wokk Sénégal moo xuri Cameroun ba ca Côte d'Ivoire ba ca Bénin ba ca Togo. Waaw, fépp fu ñu dem, bés bu nekk mu am ay Africain, ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi leen di, maanaam takk der yi ñu ngi leen di rey, ñu ngi leen di violenté. Ñaareel bi mooy suñu njiit yi, ñi nga xam ne ñun ñoo leen fal, ñu mel ni président Macky Sall, dañoo amul fit. Dañoo amul fit ci ne dañoo ragal bu ñu waxee "Je suis George Floyd", Donald Trump ne leen: "Ah, comme da ngeen di wax 'Je suis George Floyd', li ma leen war a en fait dimbalee du ngeen ko, maanaam du ngeen ko jot, dootuma leen jàppale." D'accord, gis ngeen Donald Trump bu buggee génn OMS, nee naan génn naa OMS. Waaw, comme ñun nag ay xaaraankat lañu, maanaam politicien africain dafa tabax Afrique ak suñuy réew ñu mel ni ay yelwaankat, ay xaaraankat ñoo xam ne ndeysaan dañ leen di jox xawma asaka ak ñoom seen. D'accord, donc doo am fit. Moo tax tamit ñu war a gaaw a wàccee ñi nga xam ne ñoom ñooy Ouattara, Macky Sall ak ñoom seen, ndaxte boo buggee wax dëgg ci àddina bi, wax ne du dëgg du yoon der bu ñuul ñu koy buntu xatal fu nekk ci àddina bi, foog nga moom sa bopp. D'accord, foog nga dépendre ci yow, am indépendance, am souveraineté. Ñetteel bi nag, boo waxee "Je suis George Floyd", da ngay ragal sa askan génn ci mbedd bi def nii nit yu ñuul ak nit yu weex yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis ak ñoo nekk yeneen réew ci tugal. Donc tiitaange boobu la ñu am. Te comme ñoom dañoo nekk ci xawma couvre-feu ak état d'urgence, maanaam joxewuñu masque, waaye bëgg nañ tëj làmmiñ ak gémmiñu doomu aadama yi ba kenn du marche, kenn du sitting. Xam nga ne bu boobaa da ngay daal di tiit. Donc moo tax ñu ne patt, ñu ne tekk. Waaye tekkaaral boobu ak pattaaral boobu nekkul dara lu dul tekkaaralu warkat, ndaxte nit yu ñuul yu nekk ci biti Afrique, d'accord, lu mel ni États-Unis, damay fàttali ne Union africaine dafa wax ne diaspora bi, diaspora africaine, mooy suñu juróom benneelu gox. Bu dee Afrique juróomi gox la, Afrique mu ngi am juróom benn gox, juróom benneel bi mooy diaspora bi, maanaam nit yu ñuul yu nekk fépp ci àddina bi. Nit yu ñuul yu nekk États-Unis bokk nañ ci diaspora jooju. Donc pattaaral ne tekk ne pat jamono ji nga xam ne ñu ngi noot ñi nga xam ne ñooy der yu ñuul yi nekk États-Unis, ndax rek yow da ngay sàmm sa njëriñ, ndax rek yow amoo fit, amoo fulla, amoo fayda, amoo jom, loolu trahison la, loolu taxawaayu warkat la. Da nga war sa der bu ñuul, da nga war saw askan.
Jërëjëf Guy Marius Sagna, amoon nañu mbégte lool dalal la ci matinalu réew mi. Ñu ngi lay sant bu baax.
Man maa leen di sant, di leen gërëm.